Yonent bi ba mu nekkee liir moom la ko Yàlla commencé di wottu ci ay ñaawteef. Ba mu nekkee si biiru yaayam la ko Yàlla di wottu ci ay ñaawteef. Moom moo tax bu ñu yam ci tafsir yi rek, nañu demaale si jàngale mag ñi quoi. Xaru mooy Yàlla la.
Yow kooku xanaa déggul li ma la wax. Diggante yow fi ngay waxee noonu, foofu dafa am dimension. Yow dimension bi boo xam nga nit bu ne xaru rek, yow nga yow da ngay gis ni kii jël na buum takk baatam. Yow loolu nga gis. Ñu may wax Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu may expliquer benn période bi nga xam ne moom dafa isolé wu, day génn rek dem ci benn xur, dafa nekk ay weer weer toog foofu xaar. Xaar boobu muy xaar, mu nekk xaar bu yàgg. Te foofu yenn saa yi am na nag yu bëri yu ko fay ñëw di ko fa dal. Te yi ko fay dal mooy maanaam nit ko buy méditer. Kenn ci yéen mos na dugg kaso ci yéen?
Kaso?
Waaw.
Man dugg naa kaso juróom benn yoon.
Deuxième information mooy que ne weer wi, ñun jullit yi, Yàlla mu ngi lay wax 683 bi, comme li wax sa xalaat doon expliquer sànq, 683 bi Baqara, Yàlla mu ngi expliquer mu ne koor dañ leen ko digal. Koor maanaam législation bi nga xam ne Yàlla moom moo ñu ko digal, dafa fekkoon na ay nit ñu ko doon def avant ñu koy digal ñun jullit yi.
Sama laaj bi mooy, waxee ne nañu woor weer wi, léegi kañ la ñu mën a nattale pour xam ne ban bi jeex na, dugg nañ ci weeru koor bi?
Fi la Yàlla di waxee 12 mois yi, daf ne la le nombre de mois auprès de Dieu est de 12 mois, déglu li mu si yokk, de ce que vous comptez. Donc c'est-à-dire que eux, ils savaient calculer ça. Waaw yow, mais yow nee nañ la Ramadan kay bu jotee woor ko, kon kay jeex na. Man damaa gisul fan la problème.
Man foofu problème am na fa, lim la wax dëgg la, problème am na foofu. Parce que xam nga moo tax Ramadan bu jotee woor leen ko, kañ la Ramadan di jot? Ramadan kañ lay jot?
Uman, xoolal fii, billaay, xam nga docteur dala jàpp ba tëj la, amoo porte de sortie. Fii ñu fi nekk ñëpp seen xel lañuy utiliser.
Diine il faut nga jàng ko boole ko ak sunna, ndax sunna moo lay leeralal. Gis nga tey jii exemple bi ma la ciy indil, Alquran bi mu waxee ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun, ayyaaman ma'duudaat la wax, ay fan yu limu, ay fan yu limu yooyu noonu il faut nga dem sunna xamal la ko.
Non, 185 ngay dem.
sunna rek moom ngay dem.
Bi nee na boobu la bëggoon xaru parce que da doon médité wu ba bëgg xaru.
Avant muy jot révélation sax, Yàllaa ngi doon wattu yonent bi. Sëñ yonent bi ba mu nekkee liir, ba mu nekkee liir moom la ko Yàlla commencé di wottu ci ay ñaawteef. Ba mu nekkee si biiru yaayam la ko Yàlla di wottu ci ay ñaawteef. Moom moo tax bu ñu yam ci tafsir yi rek, nañu demaale si jàngale mag ñi quoi. Nañu demaale si ay jàngalu Baye Niass ak maanaam li gars yi di rejeté. Nañu ñu demaale si jàngatu maam El Hadj Malick, Baye Niass, maam xam rek Serigne Touba. Ñooñu dañoo li ñu wax ci yonent bi dafa bëri. Dañoo gàmmu gàmmu.
Nga ni Yàlla da ko wattu ci ñaawteef, kon lu tax ñu dam bëñam?
Ma ñëw.
Non, daf ko wattu si ñaawteef laa la wax, ci ñaawteefu mooy Yàlla.
Est-ce que duñ tëb étape boobu, roi d'or?
Fan la ñu demee ba ñëw?
Non, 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 ñu ngi si weeru koor waaye vraiment ñu continuer ab njëriñ.
Yow da nga xam Yàlla dàq seetaan.
Non mais yi ngay wax nii tamit te boo si indi preuve day garaaw de ay, mais loolu rafetul pour ñun sax. Bu wax loolu bàyyi li ngay wax.
Toj nañ bopp.
Salaamaaleykum.
Non, déedéet, xam nga toj bopp du ñaawteef.
Ay waay.
Non, non, xaar leen, xaar leen, gars yi, gars yi, xaar leen foofu ñun ñu leeral ko. Xam nga toj bopp loolu xare la woon, loolu du ñaawteef. Xam nga toj bopp, man ñaawteef bi may wax mooy yonent bi Yàlla moo ko musal si ak mooy Yàlla, mësta mooy Yàlla. Loolu laa lay wax. Te nag xaru ak mooy Yàlla la.
Yow yonent nan lay mooyee Yàlla? Yonent nan lay mooyee Yàlla?
Waaw, très bien. Waaw, lii laa lay wax nag. Lii laa lay wax.
Xaru mooy Yàlla la.
Xaru mooy Yàlla la.
Yow kooku xanaa déggul li ma la wax. Diggante yow fi ngay waxee noonu foofu dafa am dimension. Yow dimension bi boo xam nga nit bu ne xaru rek, yow nga yow da ngay gis ni kii jël na buum takk baatam. Yow loolu nga gis. Mais da ngeen di laajte nan la demee ak affaire yooyu ba pare ak lan moo waral loolu. Xam nga.
Waa léegi nu mu demee ñun de, man de loolu laa laajoon sànq. Lan moo waral, lan moo motiver loolu? Allez-y.
Yuton, xam nga derrière chaque acte il y a un alibi, alibi, alibi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Il y a une motivation. Loolu nag la ñuy xalaat, mais c'est pas l'acte en tant que tel. Yéen kon ni ngeen di xalaatee dafa yomb quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mais ça yow sa xadis bi est-ce que saxiix na?
Non, loolu kay du xadis sax de. En fait xam nga lu ngeen siy jàpp, xam nga nit bu la nee booy man sax dama bëggoon xaru, daa jaaxle rek. Comprendre leen si loolu ñu continuer vraiment.
Waaye Ibn Kasir.
Yonent du xaru waaye.
Moom su loolu noonu sax bul sax.
Sama gars yi, est-ce que du ngeen may lor mu le roi de
Yonent mënul xaru, yonent mënul xaru, yonent mënul baakaar, yonent.
Waa léegi dama leen di ñaan ñu may mu leeral ñu foofu noonu lan moo motivé ba mu bëggoon xaru. Allez-y.
Non, man ci li déggu li ma la wax, man ci li ma xam nga ñun dama la expliquer ñun ni ñuy jàngee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko jàng ci ay gëstu muy benn.
Man jànguma ay Muhammad comme ci ay Abu Hurayra ak ay ci ay Ibn Hajar. Man maa ngi jàng Muhammad ci ay taalifu ay Serigne Touba, ay Alaaji Malik, ay ñoom maam Ibou Sakho, ay waxtaan yi nga xam ni moom la sëriñ yi doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom laa doon déglu waxtaan yi ñuy waxtaan ci Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May def ay confrontation di déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku nekk koo bëgg rek da ngay dem di déglu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag ba benn dimension ñu may wax Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu may expliquer benn période bi nga xam ni moom dafa isolé wu, day génn rek dem ci benn xur, dafa nekk ay weeri weer toog foofu di xaar. Mais xaar boobu muy xaar mu nekk xaar bu yàgg, te foofu yenn saay am na nag yu bëri yu ko fay ñëw di ko fa dal. Te yi ko fay dal mooy maanaam nit ko buy méditer. Est-ce que yow mës nga dugg xëlwa? Est-ce que yow, ma laaj la, est-ce que kenn ci yéen mës na dugg kaso ci yéen?
Kaso?
Waaw, mës na ma kenn ci yéen fii mës na dugg kaso?
Man dugg naa kaso juróom benn yoon.
Non, waaw, ok, boo duggee kaso ci première, waaw, donc kan mooy reni? Bàyyi ma ñëw rek, papa.
Mais soog yow tamit bu ndawloo gars yi quoi.
Non, man reetaa duma la le roi d'or, maa ngi jégalu bu dee loolu nga.
Xam nga dëgg moom Yàllaa ko moom.
Non, non, Damay la bëgg expliquer benn gaam, mooy maanaam xam nga nit ki bu demee ba ngay dugg kaso, astafurlah, ba ñu ne yow da ngay dugg kaso, est-ce que mën nga comprendre nit kooku période boobu luy xew ci moom?
Du dëgg.
Mun na bañ a tiit, ah, normal, am na ñu dugg kaso normal kontaan.
Waaw, nañu bàyyi Song expliquer ñu foofu, parce que moom rek a mën a expliquer loolu, comme moom nga ko laaj kay.
Est-ce que xaaral ma ñëw encore fii laay xam naa ne kan moo seetaan match Sénégal Maroc bi? Kan moo ko seetaan bi arbitre bi dee daw di dem ci VAR di xool ndax penalty la wala du penalty? Kan gis ngeen?
Seetaan nañ ko.
Ñëpp ñëpp ko seetaan.
Tiit bi ngeen tiit foofu, tiit ngeen wala tiitu leen?
Man mu tiituma gars yi.
Non, pas am na am ñoo xam ne football seen yoon nekku si di.
Non.
Boobu seetaan naa ko mais tiituma wax dëgg Yàlla.
mooy mooy maanaam ñu am intéressé, xam nga gars yi nag yéen il faut
Ah non, Mais Véritablement man tiituma, mais seetaan naa match bi, c'est là-bas, mais sans pression.
Mais dañ la tontu di, dañ la tontu di.
Mais amul ñu nekk sa wet, gisoo ñu tiit?
Waaw.
Ñu nekk sa wet.
Am na ñu tiit moom waaw.
Ñoom ñu lan moo doon seen réaction, ñu mel?
Waaw, am Ñoo xam ne.
ñu gis. Allo?
Daa am appel, dafa mel ni de micro moo tëju. Waaw, am na ñoo xam ne ñi ñu ngi yuuxu, ñii di saaga, am na ñoom ne normal, man mii normal ah.
Man ñi tiit laa wax, waxuma ñiy saaga, ñi tiit rek mooy maanaam ñi nga xam ni dañoo xaw a jaaxle, nekk ci ay.
Waaw, yuuxu nañ rek, yuuxu nañ rek, yuuxu nañ.
Am na ñoo xam Non, am na ñoo xam ne dootuñu sax mënati wax.
Gars yi bu ñu avancé, ah, waxtaan bi bilaay amatul sax sens.
Man de wax dëgg Yàlla Man de bu fekkee damay wax sama position, man tiituma, rafuma, amuma benn émotion.
Avancé.
Li ma wax rek mooy sàcc nañ match bi, pare pare ci. Mais ba léegi nag maa ngi gëm ni Sénégal day gagné.
Waaw, parce que loolu kii la, loolu émotion la quoi, loolu émotion moo koy def.
Loolu nag dafa am benn cadre boo xam ne léegi ki nga xam nag moom maanaam dafa gëm Yàlla, am comme maanaam moment boobu moom du yëngatu, du bouger, du def dara, parce que xam na lii xew ba pare. Waxuñu nag Muhammad gëmul Yàlla de, waxuma lool de, mais dama la bëggoon it benn genre situation nu mu wuutee, ku nekk ni ngay agiré wala ni ngay réagiré. Li ñu leer ba leer moom moo di ni ci li ma man, ci li ma dégg man, ndax man indiwuguma source, donc it man sama.
Non, man seetaan naa vidéo, man de seetaan naa vidéo yooyu noonu, billaay li nga wax nii, man seetaan naa vidéo yam.
Mais est-ce que duñu dellu ci suñu waxtaan bi?
Nañ jàll feneen, nañ jàll waay.
Est-ce que duñu dellu si waxtaan bi quoi? Allez.
Waaw, ok.
Loolu Ibn Kasir wax na ci, Ibn Kasir ñëw na ci, Ibn Taymiya, ñoom ñëpp ñëw wax nañ si loolu. Amul, loolu ay allégation la.
Dañ ko rejeté, Xalit, ñooñu dañ ko rejeté.
Dañ ko rejeté kay. Seydina Mohamed dafa tiitoon ci dundam, dafa tiitoon ci àddunaam, parce que gis na lu musul gis. Njàqare boobu moo ko jàppoon. Ñuy
Voilà, njàqare la rek quoi.
Njàqare bi.
Njàqare la amoon ci dundam, dafa tiitoon kese parce que musul gis Jibril, xamul Jibril. Loolu nag la gars yi profité, yaa ngi dëgg, maanaam di yàq deram, di yàq deram.
Waaw, ma ñëw, salaamaaleykum, maa ngi leen.
Yonent yi ñoom ñëpp sunu borom da leen aar, sunu borom da leen a wekk ba yii nii yëpp du leen dal, ay xarook ay yooyu du leen dal. Amul benn yonent buy def bàkkaar wala benn yonent buy xalaat lu bon, amul. Ñoom nag jàpp nañ fi ay yonent yi, def leen lu ne lu ne, wax nañ ko yonent yi seen téere yi ñoom.
Sëñ Cissé moomu di nuyoo sànq ba tey, est-ce que duñ ko may mu wax?
Waaw, na ñëw sëñ Cissé, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Docteur Flambert tamit après yàgg na fi de moom, ndeysaan.
Waaw, su docteur Flambert xanaa.
Daa noppi rek, ma moo jiitu gars yi sax, docteur Flambert, waaw, docteur Flambert kay.
Ah, docteur moom dafa yaru nag, moom dafa yaru docteur. Bisimilah.
Ah, Djiné Moussa nee na le roi a raison à propos du suicide. Ah ouais.
Waaw, loolu amul waay, dañu bàyyi yow Djiné Moussa yow.
Waaye sama gars yi, yéen am na loo xamante Bu leen
Jinne Moussa kémit la, kémit la.
Voilà,
tuutal.
Non, non, non.
Jinne Moussa kémit la, kémit la.
Yow
Jamais, jamais. Jinne di Moussa di jullit.
Yow
Ban jullit? Jinne Moussa mi, Jinne Moussa mi xamee na.
Yow Bamba, yow yow xanaa xamoon ni yow li ngay def nii lu garaaw la.
Non, jullit la de, jullit la, ñun lay nekk chaque jour.
Kii jullit la nga koy def ay kémit.
Man Jinne Moussa xam naa ko bu baax, kémit bu mag la. Bamba.
Waa, bàyyil ma ñii yow song man, yow bàyyil ma ñii, bàyyi leen foofu rek ñuy wax.
Waaw, may leen docteur.
Na wala seede na weer wi moom na woor. Léegi bu dee foofu dañoo jox information ku fekkee weer wi na woor, waaye yaataluñ ñu ci ban anam lañuy mën a takkee, par exemple ne weer bi lii la. Maanaam tey boo duggee ci vrai kii bi, maanaam tey sensu juddug weer wala wàllu conjonction, bu boobaa naka lay jullit ñi def? Tamit gis nañ ñu bari après dañ leen di renvoyer, ñu ne leen dem leen ci internet ngeen xool naka lañuy jàngale naka lay weer du juddu ak naka lay dee. Te foofu it ma gis ne buñ yebalee jullit ñi jëm ci internet, dama xamut fan lañ leen di yabal, ndax après ci internet it dafa mel ni mën nga cee am ay wax yu waroo, ndax boo duggee ci domaine purement astronomique, xam nañ conjonction, am nañ modèle yu koy jàngale ak ya ca aju. Loolu nag man yu mën sëta principal laa koy laaj, ndax dama doon teewlu fi benn vidéo, defe naa sax Mbàkke Saaxu laa gis mu koy mu wax ko, ba bind naa ci commentaire bi sax laaj leen maanaam fan lay yebal jullit ñi, maanaam dana parce que maa ngi ko dégg mu ne dem leen ci internet. Bu ñu mënoon indil ay leeral ci loolu, ndax bu dee nun ñi gëm wàllu xadis après mun nañoo am solution ci loolu, mais ki nga xam ne dafa ne day des rek ci alxuraan, moom naka lay résoudre équation boobu?
Human wul.
Waaw, donc comme maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Yaa
Da ngaa tiit ba ñu nuyu nii.
Non, dama dëkkoon di def nekk si yeneen i affaire, mais bul wax par exemple ko képp ki nga xam ne dafa fekkee woor wi na woor. Yàlla waxul na woor, na ko woor la wax, na ko woor, d'accord? Xuu bi bu leen ko fàtte, na ko woor, c'est-à-dire que weer wi si boppam yépp ngay woor. Loolu moom mooy comme réponse à ñi doon laajte ñaata bés la ñuy woor quoi. Na ko woor, donc weer wi yépp ngay woor. Loolu moom mooy première information. Deuxième information mooy que ne weer wi ñun jullit yi, Yàlla mu ngi lay wax 683 bi, comme li wax sa xalaat doon expliquer sànq, 683 bi Baqara, Yàlla mu ngi expliquer mu ne koor dañ leen ko digal. Koor maanaam législation bi nga xam ne Yàlla moom moo ñu ko digal, dafa fekkoon na ay nit ñu ko doon def avant ñu koy digal ñun jullit yi. Donc ça veut dire que ni ñu daan wooree ak kañ la ñu daan woor xam nañ ko. Information bi ñu si yokkal mooy comme par exemple boo leen di woor, maanaam mën ngeen a bu leen lekk à partir de fajar, bu leen lekk, bu leen lekk leen ba fajar, d'accord, à partir de fajar ba guddi.
Maa ngi jégalu de, mën naa la relance, dafa mel ni déggul sama question de.
Waaw.
D'accord naa ci li nga wax ne dañuy weer woor bi, d'accord, loolu man awma ci problème. Dañuy weer.
Quand commencé ngay laajte yow, loolu ngay laajte, quand commencé, c'est ça?
Quand commencé, voilà, waaw, léegi quand maanaam weer bi, xam nga yow.
Waaw.
Tout à l'heure da nga maa jubbanti nga ne faman shahida minkum shahra fal yasum.
Yu sum.
Ñu ne Fal yasum.
Hu hu hu. Yokk ci hu bi.
Ok.
Fal yasumuhu, ah.
Voilà, c'est ça, c'est ça en fait.
Waaw, léegi qu'il jeûne boobu laa ne.
Qu'il le jeûne, qu'il le jeûne.
Waaw, mooy qu'il jeûne rek, maa kenn dox qu'il jeûne rek la ñuy wax.
Non, qu'il le
conditionnel, ah.
Non, qu'il jeûne quoi? Qu'il jeûne le mois. Qu'il
Waaw, d'accord naa, qu'il jeûne le mois. Léegi man mois boobu laa ne, kañ lañ koy natt xam ne tàmbali na?
Mais yow tontu nga sa bopp boo ne mois kay, mois kay jeex na, mois kay, un mois kay ñëpp xam nañ ko.
Déedéet, ba tey.
Loolu c'est une réponse automatique.
Non, mais
Ba tey comprendre li ma bëgg a wax.
Comprendre leen question bi de.
Mois yi 12 la. Léegi d'accord nañ ne mois
Mois bi du 12 de, mois bi du 12, mois bi 30 jours la.
Non, da ne mois yi 12 lañ.
Sëñ bi doo ma déglu ma leeral rek.
D'accord. Man damaa déglu question bi yow.
Weer yi, xaaral ma wax wolof bu set ngeen.
D'accord.
Daf ne weer yi 12 la. Léegi d'accord ngeen ci loolu?
De ce que l'on compte.
D'accord nañ, waaw, d'accord nañ.
D'accord. Léegi bu ñu jëlee weer yi, defe naa sax baan mooy ñëw après koor ñëw. Ah. Léegi nag waa kay, man la sama laaj bi mooy bu ñu waxee ne nañu woor weer wi, léegi kañ lañuy mën a nattale pour xam ne sax baan bi jeex na, dugg nañ ci weeru koor bi? Méthode boobu laa soxla quoi.
Ma ne man de ku xëddul maa ngi xëdd.
Yow wax nga dëgg de. T'as raison de. Heure xëdd jot na de si yow.
Waaw, mais yow weer wi kay bu tàmbalee mooy.
Non, Iman, li moom mu laaj noonu, xam naa da nga comprendre laaj bi. Dafa ne la lan moo waral ñuy weer te du ñu ngi ci ban weer? Février, non? Pourquoi weeruñu mars wala avril wala mai wala juin?
Loolu moo doon question première débat ba.
Si Loolu moom moo nekkoon question ba.
Très bien.
Si on se base seulement sur le Coran, pourquoi on ne jeûne pas soit au mois d'avril, au mois de mars, au mois de décembre?
Merci. Loolu moo doon question débat yi ba mu tuggee ba léegi.
Docteur, su ma juumalee, loolu moom nga bëgg a wax de, ah.
Laajul loolu, docteur laajul loolu de.
Nga bu dee weer yi ci wolof.
Docteur laajul loolu.
Tam xarit la ak diggi gàmmu, gàmmu, rakki gàmmu, rakkati gàmmu, maami koor, ndey koor.
Non, loolu laa wax sax.
Ah, baraxlu, koor, kori, digg tabas, digg tabaski, tabaski, muy 12 weer. Léegi xam nañ ne weeru koor kon bu dee ci wolof, xam nga moom lay wolof dox baraxlu. Léegi baraxlu, benn fanu baraxlu bu jotee, kon dañuy xaar ba baraxlu bi dee. Xam nga wolof day wax ne weer bi dee na. Léegi bu waxee ne weer wi dee na, xam nga loolu ci en astronomie xam nañ ko, c'est la conjonction. Léegi yooyu dañuy utiliser ay modèle mathématique pour xam ko. Léegi nag waa kay, léegi nag loolu ñuy utiliser pour xam ko ci science, dama ne fan la ñuy jëlee information bi ci alxuraan kese? Xam ne
Waaw, léegi yow demal fi la Yàlla di waxee 12 mois yi, fi la Yàlla di waxee 12 mois, daf ne la le nombre de mois auprès de Dieu est de 12 mois. Déglu li mu si yokk, de ce que vous comptez. Donc c'est-à-dire que eux, ils savaient calculer ça. Waxul 12 mois rek yem si de, daf ne la 12 mois, daf ne la 12 mois de ce que vous comptez. Liire bu baax li mu la wax foofu, c'est-à-dire que ñoom seen
Ay man, loolu ça veut rien dire, man, honnêtement.
Ah, bien sûr, yow Yàlla wax, Yàlla, Dieu ne joue pas au dé, hein, Yàlla.
Waaw, mooy surat 9 verset 36, ah, inda shuhuri inda laahi asna Ashara saharan fi kitaabi laahi yowmal xalaqa samawati wal ardi minha arbaatu xurumin zalika allazina yuxayyim, n'est-ce pas?
Yàlla Indallah.
Loolu la.
Attends.
Le nombre de mois auprès de Dieu est de 12. Inda inna inda shuhuri inda laahi, le nombre de mois auprès de Dieu est de 12. Loolu moom d'accord nañ ci. Dans la prescription de Dieu, mu ne le jour où il créa les cieux et la terre, quatre d'entre eux sont sacrés. Telle est la religion droite. Mooy sourate 9 verset 36. Fii munuñ fay am information Pour xam weer bi day doon 29 wala 30. Te loolu it buñ delloo ci science dañuy am information yooyu. Loolu tax ma la buñ sukkandikoo ci alxuraan, on ne peut pas avoir l'information quand est-ce exactement débuté le Ramadan. Loo tax faw ñu dellu ci xaddis pour mën a am kii wala ñu sukkandiku ci alxuraan, ci astronomie quoi.
Mais Waa deux Baqara 185, mois bi la tàmbale.
Baqara 180.
Déedéet, dane le mois de Ramadan au cours duquel le Coran a été descendu est un guide pour les gens et preuve claire de la guidance et du discernement. Non, Déedéet, dane ne le mois, xoolal, aay bi leneen lay wax.
Mois de Ramadan.
Aay bi leneen lay wax.
Mais Loolu aaya, non, aaya bi yëpp lay wax. Gis nga, aaya bi dafa gudd, aaya 185 bi dafa gudd.
Waaw.
Day wax si
Xaaral ma liiral aaya bi yëpp kay, parce que man tey dama doon ndaw waxtaan, dalal ci benn mbokk, ñu ci doon waxtaan ba dugg ci affaire astronomie. Par exemple, en astronomie dañoo waxoon ne aujourd'hui kenn mënul gis weer bi ci kaw suuf. Loolu tax damay xaw a am tuuti jaaxle. Te léegi 185 nga wax wala 186?
185.
Waaw, dafa ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa baynati min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu ayaamin uxar.
Ayaamin uxar. Waaw, léegi kon yow xam nga loolu rek information la, le reste et cetera et cetera.
Information, c'est-à-dire information ci lan?
Ok, c'est-à-dire pour te dire que ne le début on te dit que ñu ngi lay wax ne shahru ramadan, c'est-à-dire le mois de ramadan, c'est-à-dire dès que le mois de ramadan commence, d'accord, premièrement maanaam le mois de ramadan, c'est le mois bi nga xam ne foofu lañ wàccee alquran. Mu ne la yéen ñi nga xam ne bu ngeen ko fekkeewee nag, mois boobu bu ngeen ko fekkeewee, woor leen ko. Kon ça veut dire que ne gars yi dañ koy woor. Mais ñoom ils savaient ça parce que 183 bi dañ lay wax ne digal nañ leen koor comme ni ñuy.
Lu tax nga naan at woor leen ko bi sax sa traduction la, c'est pas woor leen ko.
183 dafa ne yaa Ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Si, woor leen ko la.
Foofu noonu déjà xam nga foofu day joxe benn injonction.
Amoon nañ ko.
Wax ne fara weer fara, maanaam koor farata la. Comme nu mu dooneen farata ca ña leen jiitu woon, mais ña leen jiitu woon ñun amuñ ay information xam.
ñi leen jiitu woon kon ñoom amoon nañ ñi leen jiitu woon xamoon nañ ko kon.
Mais ñu jiitu woon ñoom xamuñu woon information kañ lañ doon tàmbalee koor ak ñaata fan lañ doon koor.
Ah, mais kon lan moo tax Yàlla digal leen ko alors?
Xamuñ ko woon parce que science développé wutoon sax période boobu noonu, xamuñ ko woon ñun.
Buñ ko xamul woon kon.
Non, yu man xamuñ ko woon.
Li nga war a tontu, non, xamoon nañ ko, xamoon nañ ko, mais docteur, yow li nga ko war a tontu, li nga ko war a tontu moom mooy ñooñu buñ ko xamee, ñun ñii xamuñu ko, ñun ñii di woor ni ñun dañ koo xamul. Problème bi loolu la.
Merci beaucoup, loolu laa bëggoon tontu.
Xam nga ñun xamuñu ko.
Loolu laa bëggoon laaj de. Sama laaj loolu la woon.
Léegi nun nag Dañuy dem ci xadis pour xam ko.
Dañuy dem ci xadis ñun. Yeah, je suis parfaitement d'accord. Maanaam ñun dañuy dem ci xadis pour xam ko, wala bu ñu demul ci xadis tamit pour xam ko, ñeneen ñi ko xamoon toftale boobu noonu, ñi ko xam, kii xam ko, kii xam ko, ci loolu la ñuy dem. Te loolu moom ak dellu ci xadis a yam quoi. Xaw ma nag xam nga la laa lay wax, maanaam ña ko xamoon ca gannaaw, seeni maam wax leen.
Ci xadis, yaa ngi ci xadis.
Maa ngi ci xadis bi.
Umaan su nit nga bu ko bañ.
Dama doon xaar yu maan ne ma alxuraan nee na ma fa asalu ahli zikr, parce que tey ki mu ci doon waxtaanal argument boobu la ma génneel dama alxuraan nee na fa asalu ahli zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Léegi nag mu ne ma kon renvoyé naa la ci scientifique yi. Ma ne ko wax d'accord, nañ dem ci scientifique yi, mais buñ demee ci scientifique yi dañuy gis ne foofu amul consensus, parce que xaw ma ba xam ngeen ko, am na benn site bu tudd, benn site astronomique buñ doon xool
Yàlla daal wax na leen. La Nouvelle Lune.
Bu tudd, alors xaaral ma génne leen ko, wan leen sama ka taalal sama caméra ma wan leen, parce que affaire bi jaaxal na ma trop. Maa ngi koy sànni xeer, man xaw ma noo leen def de ba génn ci, waaye dana ma xaw a jaaxal.
New Moon waa yow, mais yow nee nañ la Ramadan kay bu jotee woor ko, kon kay jeex na. Man damaa gisul fan la problème bi nekk.
Kañ la ñuy xam?
Non, Iman, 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 foofu problème am na fa. Lim la wax dëgg la, problème am na foofu. Parce que xam nga moo tax Ramadan bu jotee woor leen ko, kañ la Ramadan di jot? Ramadan kañ lay jot?
Mais ñoom xam nañ Ramadan kañ la, xam nañ ko.
Waa, mais ñi ko xam noonu yow Ñoo la ko jottali noo yow.
Ñan ñoo ko xam?
Ah mais.
Léegi bàyyil yow ñi ko xam noonu, léegi yow nan yow nga ko xamee, yow nan noo ko xamee? Xanaa yow yaa ngi woor no?
Yàlla moo ñu ko wax.
Waaw, fan la ñu ko waxee, fan?
Mais nee na la saraat 104 285, nee na la sahru Ramadan la. Léegi lan mooy problème bi?
Non, léegi Yàlla nee nañu saxlu Ramadan la, saxlu Ramadan le premier la wala le deux la wala le trois wala le quatre?
Dès que sahru Ramadan, non, dès que le mois de Ramadan.
Yàlla, man dëgër nga bopp man, bàyyi li ngay def Bachani.
Mais parce que yéen da ngeen a bëgg a wax, gis nga yéen, maanaam yéen da ngeen bëgg a wax ne Yàlla mu ñëw di la, Yàlla bu la doon expliquer 12 mois yi kañ lay tàmbali, nan la la ko expliquer?
Mais Oumane Oumane, xoolal fii, billaay, xam nga docteur dala jàpp ba tëj la, amoo porte de sortie. Fii ñu fi nekk ñëpp seen xel lañuy utiliser.
Waaw.
Seen xel lañ utiliser ñu ne la.
Porte de sortie.
Mais comment ça se fait yow rek nga am xalaat bu différent ñi fi nekk ñi ñëpp?
Man xalaat man, Yàlla moo li mu wax laa la wax. Yàlla nee na la mois de Ramadan woor leen. Léegi lan mooy problème bi?
Mais wuyul lu la Bamba wax, wuyul léegi, tontu ko, noo koy waxee ne ko mois bii la.
Mois de Ramadan. Mais ñoom
Basé aussi alxuraan nga ne ko mois bii la.
Non, ñoom il Yàlla si boppam.
Ñoom ñan?
Maanaam
Ñoom sitel waa ñoom kan? Man boo nee ñoom rek en arabe yi.
Arabe yi ñoom bu ñuy établir seen calendrier, Yàlla ne leen si seen calendrier bii nii, ah, 12 mois la, année bi 12 mois lay durer. Yàlla moom moo ko njëkk a wax, Falambert moo ko expliqué sànq si verset bi. Yàlla di wax ne nombre de mois pour cycle bi complet 12 mois la. Yaa ngi dégg? Kon ñoom xam nañ ni ñuy compter, xam nañ mois de Ramadan bi kañ la. Mu ne la léegi nag mois de Ramadan bi xam nga kañ la mu Yàlla. Déglu, déglu, déglu information bi ni mu leeree. Déglu.
Arabe yi daawuñu woon woor, nga ne ñoom xam nañ mois bi kañ la woon.
Man seta.
Non, xam nañ ko parce que Yàlla dafa la jox information.
Traduire mu gis nga gis baaxut.
Man seta. Yow Yow ak ni ngay expliquer ak sa gars yi coraniste yi, xaw ma ndax yow coraniste nga, mais comme coraniste yi ma xam, yow fi mu toll nii, yow lii boo leen ko indilee nga tegal leen ko ñoom, yow sa bopp yow da nga naan leen déedéet, génneel ma yow ban weer la Yàlla wax ci alxuraan.
Waaw, déglu. Weer bi ñu wàcc ci alxuraan boobu ngeen di woor. Yonent bi, boo demee si yonent bi nga laaj ko ban jour la alxuraan wàcc si yow.
Léegi boobu sax day garaaw yu.
Moom su may ma tuuti.
Iman.
Human, léegi yow damaa bëgg léegi yow Human, léegi nga jox ma léegi weer boobu ban weer la.
Ramadan la.
Doo tënku si yonent bi. Doo tënku si kenn.
Sahru Ramadan la, sahru Ramadan.
Ah, sahru Ramadan, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Waa léegi Ramadan boobu lan moo tax mu tombé ak février bi ñu nekk nii le 18? Pourquoi?
Mais parce que le calendrier lunaire dafa am décalage avec calendrier grégorien de 11 jours environ. 11 jours day chaque année day décalé wu.
Non, déedéet, loolu noonu du question bi. Waxuma la le calendrier grégorien, waxuma loolu. Dama ne lan moo tax Ramadan boobu noonu, pourquoi léegi Ramadan ñun wooruñu mois de décembre? Léegi laaj naa la loolu, pourquoi ñun wooruñu mois de décembre? Léegi nañu bàyyi sax ay weeru olof yi, parce que yooyu sax yow tubaab bi moom nga jàng, nañu ko wax léegi ci wax léegi lu tax wooruñu mois de décembre léegi?
Waaw, léegi yow déglul.
Waaw.
Supposons que ne instant bi nii, ah, calendrier grégorien bi amut, d'accord? Dañ koy supposer dans notre tête, d'accord?
Waaw.
Bu boobaa xam nga dañuy jël calendrier lunaire bi hégirien.
Waaw.
Ok, boobu la ñuy jël. Léegi bu fekkee ne dañuy jël calendrier hégirien, ñan ñoo ko établir? C'est les Arabes, ñoom ñoo ko créé.
Non, déedéet, calendrier hégirien loolu c'est le prophète, ah.
C'est le prophète, yaa ngi jaawale.
C'est le prophète, ah.
Waaw, bi ñuy def.
Waaw, te nag calendrier hégirien boobu loolu xadis a ko indi di, ay xadis la di, ay xadis la.
Waaw, mais non, déglu rek ma expliquer la. Alxuraan wax na la instant bi gars yi bi leen di bi ñuy expulsé yonent bi deuxième de deux, ça c'est dans le Coran, deuxième de deux.
Je suis d'accord.
Waaw, mais loolu du calendrier hégirien de, bàyyil hégirien.
Mais loolu tamit du calendrier hégirien. Non.
Hégirien ñun ñoo ko moom, yonent bi moom hégirien, bàyyil hégirien.
Yeah.
Waaw, non.
Hégirien moom xadis la, ñoo ko moom.
Non, déglu, dans le Coran.
Yan Bamba, salaamaaleykum Bamba.
Waaw.
Bamba. Yu man 1h45, 1h45 ba 2h06. Yu man mënul leeral li ngir Yàlla doo leen bàyyi ngeen jàll ci leneen.
Non, mun nañ ko bàyyi.
Li ngeen ko laaj fii ba suba, yu man du ko tontu. C'est ngir Yàlla bàyyi leen nit ñi.
Lu mu
Mënu ko tontu. C'est que mënu ko layal ci xadis ndax gëmul xadis. Loolu c'est ça le problème.
Non, parce que yonent bi dañ koy
Am na lu la docteur di woon.
Non, taxaw leen tuuti, man Xumaan Sita li mu wax nii Dugg na sama bopp bi de.
Non Mais munu koo layal ci xadis.
Mais Song, yow expliqué ñu ko kon. Song, expliqué ñu ko.
Waaw, ni ma leen koy expliquer mooy saxru Ramadan. Mooy weer bu tudd Ramadan ci weer yi ñoom ya ñu doon compter. Ñoom léegi si weer boobu noonu la ñuy sukkandiku. Weer boobu noonu fu mu jotee ñoom dinañ ko xam, dinañ ko topp. Mooy weer bi moom mooy ñun ñu ngi ci saxru Ramadan.
Waaw, léegi.
Kon kon weer bi kon Yàlla wax na ko ci alxuraan.
xam nga Attention.
Yàlla wax na saxru Ramadan ci alxuraan.
Non, attention, attention Song, foofu da ngaa juum. Xam nga nan nga juumee mooy Ramadan. Bul fàtte ne yooyu moom laa doon wax si njëlbeenu discussion ba, gars yi di ma dagg. Noo yi amoon na avant sax yonent bi ñëw, les noms comme ça daal moom mooy ñoom Ramadan ak ñeneen ñak ñeneen. Mais yonent bi bi mu ñëwee daf ko réorganiser, maanaam nekkatul position ya mu nekkatoon, parce que moom il a commencé à compter depuis l'hégire. Maanaam foo loolu moom mooy sew-sew bi. Yow Song, xam nga nag, xam nga lu ma wax. Maanaam bu fekkonte ne yonent bi daf ko fekk noonu, bàyyi ko noonu, ok. Mais bi ñu demee Médine, moom daf ne maanaam déplacé wu nañ léegi nag, atu islam fii la tàmbalee, maanaam premier jour, comprendre nga, du calendrier hégirien, maanaam foofu noonu moom la tàmbalee quoi. Ñoom fa lañ tàmbalee compter. Léegi kon moom dàq na, daaneel na yi fa nekkoon yëpp, calendrier bi nga xam ne maanaam positionnement wu mois yi ak jour yi changé wul woon balaa ñu doon dem Médine. Loolu ngay comprendre ba pare, te loolu yonent bee ko initié foofu.
Waaw, mais taxawal, mais xam nga Yàlla, yonante bi mën naa dàq turu weer yi, waaye du dàq weer yi. Léegi même bu changé tur yi, dina am Si la ñuy sukkandiku weer.
Changé wul tur yi de. Xoola, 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 xam nga yu xam nga lan la? Par exemple ñu ngi tey ñu ngi le, attends, attends, mu ngi mel ne ñu ngi le 29 décembre. Xam nga le 29 décembre, 2 jours moo des ci année bi ñu dem 2027. Et yonent bi ñëw ne tey ñun suñ calendrier mu ngi commencé le 27 décembre. Kon ñun le 28 mooy suñ premier jour, le 28, le premier nekk suñ troisième jour, le premier nekkul suñ 31. Changement bi noonu la demee par exemple. Donc moom buy wax waxu calendrier hégirien, mais les ñee seen un an mun na nekk ñun suñ un jour. Moom léegi nañu wax ñee ñan ban calendrier yu man moo gën a xam luñ ko wax. Day g si mooy
Song, li la kii wax dëgg la.
Yéen seen laaj.
Yu man moo nekk di g si mooy.
Song, li la waa ji wax nii dëgg gu wér peeng la. Maanaam ordonnancement dafa am, te bu ordonnancement amee, position moyen sax dañuy changer. Xam nga ndax dégg nga la laa lay wax. Donc positionnement yi sax dañuy
31 décembre mooy sama troisième jour man. Donc yow ban mois nga, ban mois nga, ban mois? Yu man mois yi musul changé.
Calendrier hégirien bi compté wul mois yi de, soleil bi lay compté. Ñoom jant bi la ñuy calculer wu ñu jant.
Waxatuñ.
Non, non, non.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, ñun xam nañ bu baax di calendrier. Yow ngir Yàlla bàyyi calendrier hégirien.
Non, calendrier bi muy wax sax soleil bi, loolu moom moo jiitu woon calendrier hégirien.
Daa bëgg daw débat bi. Daa bëgg daw débat, daa bëgg daw débat bi.
Loolu moom Loolu Mais Uman, gis nga fii nii moom la ñuy tëjee affaire yi quoi.
Daa bëgg daw débat bi.
Maanaam boo toppee ne Yàlla dane la shahru Ramadan rek, yow nga ne Ramadan saa yu jotee, parce que Yàlla maanaam Ramadan existé woon na, amoon na, saa yu jotee rek dañuy woor. Yaa ngi ci xadis, parce que hégirien calendrier boobu kan moom moo ko indi? Xadis a ko indi di. Xadis yi ñoo ne yonent bi moo commencé compter premier jour.
Waaw, ñoom ñoo ko commencé compter, léegi muy problème bi.
Waa xadis, waa kon kay moom da kon kay gëm na xadis Song, parce que xadis yi ñoom ñoo ne premier jour hégire yonent bi moom moo commencé woon compter, taxaw ci benn mbir compter lii nangam. Mais loolu xadis ko indi, ce sont des faits qui sont relatés par maanaam les compagnons du prophète.
Et dans le Coran, et dans le Coran.
Non, déedéet, dans le Coran kenn waxu fa ne premier jour hégire lii la, lii la. Non, non, non.
Non, hégire bi dafa ñëw ci Coran bi de.
Non, Hégire n'est pas le calendrier. Le gars, il te l'a dit. L'Hégire n'est pas le calendrier. L'Hégire, c'est le déplacement du prophète. Maanaam de la Mecque, maanaam xam rek à Médine.
Day lëntal de, moo gën a xam lu ñu wax, day lëntal. Oumar yaa gën a xam lu ñu wax.
C'est l'an zéro. Hégire bi c'est l'an zéro, c'est la référence.
Mais Song, Song, yow est-ce que comprendre nga yow Song?
Day métti, garaaw, nañ ko bàyyi.
Ah Song, comprendre nga? C'est-à-dire xadis a indi fee boobu xadis a ko indi. Te comme moom gëmul xadis rek.
Yu Uman day lëntal balaa nga naan Uman d'accord naan moom billaay xamul lu baax li muy wax, day lëntal de.
Non, hégire bi c'est l'an zéro.
Oman sax Oman xam na bi aaya bi wàccee, shahru ramadan lazi unzila fihi alquran, nga xam ne ni moo farataal si ñun woor weeru koor.
Waaw.
Ban weer la wàcc aaya jooju noonu? Ban weer la tombeek? Ndax ramadan la war a dul ramadan? Ndax loolu sew sew la. Ak bi mu wàccee, ndax yenent bi oor na wala oor? Kañ la yenent bi commencé oor? Ndax ci yenent bi ñaata yoon la oor?
Kutiba aleykum, bi ñu leen di wax kutiba aleykum siyam.
Waa.
Waaw, bu ñu leen ko Non, xaw loolu man xaw ma ko.
Date bi lañ soxla. Ah kay.
Non.
Loolu nag da nga ko war a xam.
Man xaw ma kañ la aaye di wàcc, man loolu su impo li aaye moo ñu
Non, kay yow yaa ngi xam ban jour nga judd.
Waaw, mais yow loolu bu amoon importance Yàlla dinañu ko jox.
War ngaa xam dat alquran ji aay yi tel temps la wàcc.
Waaw, mais non, loolu bu amoon solo Yàlla dinañu ko jox, mais dafa amul solo moo tax Yàlla jox
Ak am solo sànq loo wax sànq, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, Yàlla mu amal ko solo ba muy lim. Di lim ay weer.
Loolu am na solo moo tax Yàlla jox ñu ko. Dafa am solo moo tax
Yàlla mbiri dat da koo fonk, dat da koo fonk.
Waaw.
Waaw, léegi nag yow nga ne amul solo.
Non, dama ne la ñu wax la aaye yi kañ la wàcc, ñu wax la aaye yi kañ la wàcc, loolu moo ñu amal solo.
Waa léegi wax ñi Non, waxuma la kañ la wàcc ak yooyu de, comme date bi, datu aaya bi, ban temps la wàcc.
Waaw, mais loolu laa lay wax ni.
Léegi nag yow fi nga amee problème, xam nga fan la? Mooy li la wàcc doon laaj sànq, yaakaar naa wàcc na docteur xawma li ma doon laaj sànq.
Maa ngi nii sax.
Gis nga loolu ba àdduna tukki doo ko tontu. Xam nga lu tax? Gis nga Ramadan, jamono bi ñuy farataal si ñun koor, mu ngi doon ñaareelu at ci hijriya, mooy bi Yonent bi gàddaayee, ñaareelu at bi Yonent bi gàddaayee dem Madinatu Munawwara, si lañ farataal si ñun koor. Muy benn. Ñaareel ba, aaya jooju ba muy wàcc ñiy farataal si ñun or, booba mu ngi weeru Shahban, mooy weer bii ñuy di jeex nii, mu ngi am 2 fan. Ñaareel ba, kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun, foofu waxut ñu woor comme ñoom nañu wooree, def na farataal na ko si ñun comme nam ko farataalee woon si ñoom. Julli mu ngi fi woon avant yenentu bi, or mu ngi fi woon avant yenentu bi, aj mu ngi njëkk ba nekkul benn. Ni ñuy jullee nii ak nañ daan jullee bu njëkk ba nekkul benn.
mi ngi fi woon, gars yi fan Waa nga ni fan lañ doon
ni ñuy ooree nii, Makka lañ daan ajee, waaye ni ñuy ajee nii ak nañ daan ajee bu njëkk ba nekkul benn.
Ma ne avant yonent Yàlla Ibrahima moo defar Kaaba ga yu kon gars yi ñu ngi
Yonent Yàlla Ibrahima, wa azin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq.
Kon ñoom amoon amoon nañ Ramadan amoon nañ
Yonent Yàlla Ibrahima Da ngay déglu nag, da ngay déglu. Da nga may déglu, ma développé li ma bëgg a wax, boo paree nga tontu ko. Gis nga weeru koor, or mu ngi fi woon avant yenentu bi, aj mu ngi fi woon avant yenentu bi, julli mu ngi fi woon avant yenentu bi, azaka mu ngi fi woon avant yenentu bi. Waaye charu man qablana laysa shar'an lana. Gis nga ñi ñu jiitu nañ daan defee seen shariatu yi ak ñun ni ñu koy defee nekkul benn, différence am na ci. Waxuñ ñi ñun force dañaa war a oor comme ñoom nañ daan ooree. Yonent Yàlla Moussa, banu Israël 40 at, 40 fan la ñuy oor, yahud 40 fan lay oor, loolu lañ leen digal. Ñoom ñoo ñu jiitu. Ñun est-ce que 40 fan lañ ñuy wax? Ñun weer lañ ñuy wax. Kon bokkuñ nu ñuy defee, nu ñuy pratiquer mbir mi. Léegi nag loolu pour nga mën cee tontu dara, da ngay dem ci sunna mu jàngal la ko. Boo ko deful da ngay gag, doo dem. Doo dem.
Maa ngi
Li may laaj lu kon du ko tontu.
Si de.
Waa léegi déglu leen, déglu leen. Maanaam turu weer yi daf fi nekk ba pare, lan moo tax ñu koy ñuy sonn di wëri ay?
Non, turu weer yi déedéet, defal ndànk, turi weer yi.
Turu weer yaa ngi fi, xam nañ kañ la Kay lan moo tax
Defal ndànk. Turi weer yi sunna moo ko indi. Gis nga inna zamana qad istadaarak. Gis nga weeru koor, weer shahr ramadan bii ba muy delluwaat palaasam, mooy jamono bi Yonent bi di wax ne léegi nag jamono dawaat na ba wëlbatiku dellu comme ka yawmin xalaqahu llaahu, ni ko Yàlla bindee woon ci premier jour, mu ngi soog a normalaat, ndax gars yi dañaa defoon jaxas ci weer yi, damoon na ba mu jigee ramadan bi ñuy gis.
Dëgg la, waaw.
Nekkatutoon ci palaasam.
Dëgg la, loolu laa ko doon wax sànq.
Te loolu mun bu ko defee yow da ngay am problème bu ñu la waxee ne la kañ la ñu farataal su ñun koor ak alquran.
Jërëjëf.
Yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzilin, ak li wax inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Boobaa yow da ngay am problème, ndax dégg naa la sànq, xaw ma yow la, xaw ma sa beneen mbokk muy wax ne alquran lépp ci weeru koor la wàcc. Ba mu wàccee ci weeru koor, am ko laaj ne ko nuñ ko doon nuñ def kon ba iqara wàcc, ñu ne moo njëkk a wàcc zaar yooyu noonu. Da ngay gag diine, il faut nga jàng ko boole ko ak sunna, ndax sunna moo lay leeralal. Gis nga tey jii exemple bi ma la ciy indil, alquran bi mu waxee ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun ayyaaman maadudat, ayyaaman maadudat la wax.
Ay fan yu limu, ay fan yu limu yooyu noonu, il faut nga dem alquran xamal la ko, kii sunna xamal la ko.
Non, 185, 185 ngay dem.
Sunna rek moom ngay dem.
Fan yi noo koy xamee?
Léegi Léegi 180.
185.
Xaar ma lire 185. Su ma demee 185, dañ fay bind nombre de fan yi.
Non, parce que nombre de fan yi bu Yàlla mënu la ko bindal, parce que weer wi day changer.
Mais déggoo lu la Cissé wax sànq ba léegi, ñu lay expliquer Ramadan, weeru Ramadan bi amoon at bu yonent bi indi bokkul. Yonent bi moo ñëw organiser waat ko.
Yàlla mënul ñëw ne la 29. Yàlla bu ñëwee ne la 29, léegi weer wi def
Kon léegi taxaw leen, non, taxaw leen. kon Yàlla Taxawal.
Non, kii mënut a comprendre wala moo ko tey quoi.
Sama gaay yi, est-ce que du ngeen ma may benn kii? Yàlla kon dafa ne nañu woor sahru Ramadan. Kon léegi yonante bi léegi ñëw indi ñu beneen weer wala?
Non. Non.
Bu ma déggee dëgg.
Yu gars yi, weer yi dafa amoon. Ñoom lu ñu jàppee woon Ramadan ak ñun lu ñu jàppee Ramadan, ñoom seeni weer dafa am. Nga maa ngi lay expliquer ne la yow par exemple yaa ngi si 28 février, yaa ngi si 28 décembre, yaa ngi comprendre? Yow 2 jours moo la desee nga nekk 2027, yaa ngi comprendre? Yonent bi ñëw nekk moom calendrier mu ngi ko man baa may expliquer, baa may dagg, bañ ma bañ yu comprendre. Yonent bi ñëw ne man sama calendrier mu ngi commencé le 28, donc yow le 31 moom mooy nekk deuxième jour si yonent bi. Yow le premier janvier mooy sa nouvel at, mais si yonent bi le premier janvier mooy quatrième jour am. Noonu la demee nag. Léegi nag quatrième jour boobu noonu moo continuer di continuer ba sun ramadan ñëw et cetera. Calendrier bële yonent bi topp ko. Yonent bi dafa ñëw jubalaatal lépp lu ñu wooyee ko le l'an hégirien. An hégirien boobu noonu nag yu moom loolu xadis ak indi, moom gëmu ko. Moom léegi calendrier bu njëkk ba lay topp, calendrier bu jaxasu ba. Moom calendrier bu jaxasu boobu noonu lañu wax ban mooy.
Xaar leen léegi, xaar leen léegi nag, man ma àtte leen, ma gën a leeral li nga wax, maanaam ma gën a leeral moom si nii lan lay wax.
Non, Bamba, si Cheikh bi Cissé fu mu nekkoon, Yàlla xam na ni saa yi mi ngi ci étape boo doon nga bàyyi ngir Yàlla mu àggali. Yu man dimbala ñoog sa aaya 185 bi, li nga wax dara amu fa, bàyyi leen ngir Yàlla.
Yàlla non, mu ngi foofu.
Non, dimbala ñu jàpp ci rek. Yow tey da ngaa seex 185 nga ne doo ko yàbbee. Bàyyil sa waay continuer.
Yàlla nee na la weer bu ngeen ko fekkee woor
Man sax bi may dugg booba dafa amoon benn wax ju ma déggoon, ma tombee ci bëggoon a barkelu, moo gënoon a tax ma bëggoon dugg, ndax waa ji Oumane mii li mu doon wax noonu daanaka li ko ci gars yi tontu dafa day sëkk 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 sëkk. Mooy xadis boobu ñëw ci Sahih Bukhari.
83.
Foofu la toll, mooy di wax sallallahu alayhi wa sallam daan na ittewoo yéeg ci kaw doj yeeg yooyu noonu pour daanu.
Du 83.
Jibril di ko feeñu, di ko wax ne ko xamal na ab yeneen tunga.
Man foofu problème am na fa, li mu la wax dëgg la, problème am na foofu. Parce que xam nga moo tax Ramadan bu jotee wool leen ko, kañ la Ramadan di jot? Ramadan kañ lay jot?
Oumane, xoolal fii, billaay, xam nga docteur dala jàpp ba tëj la, amoo porte de sortie. Fii ñu fi nekk ñëpp seen xel lañuy utiliser.
Diine il faut nga jàng ko boole ko ak sunna, ndax sunna moo lay leeralal. Gis nga tey jii exemple bi ma la ciy indil, alquran bi mu waxee ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaxuun ayyaaman ma'duudaat la wax, ay fan yu limu, ay fan yu limu yooyu noonu il faut nga dem sunna xamal la ko.
Non, 185, 185 ngay dem.
Sunna rek moom ngay dem.